Benn UC fa ñëw te jëkkër ji moom moo ko yebal. Bi lépp jeexee nag, woo na leen nag réunion famille, ne leen li ngeen gis fii na yam fii, man après lu si am man dinaa ko gérer. Daam la woo ak Babacar, doomam daam ak Babacar. Léegi nag Babacar bi mu expliqué papaam li xew si la papaam nee na mu toog, nee na moom mënta nelaw, nee na moom ci la ko woowee ne ko ñooy wax amuñu na boo doomu jàmbur jee nga tëj ci kaso bi, seetal noo ko génnee, parce que lii nga tëral dara du ci dëgg. Mu ne ko ko la ko wax? Mu ne ko Babacar wax na ma ko. Mu ne ko ba cour de la xee dindiw ma dara. Ci la woowee jëkkër ji, foog ne dina ragal jëkkër ji. Jëkkër ji ne ko lan moo tax gëmoo li naaru wax, ngay gëm li Babacar wax? Léegi nag ci la ko menacé ne ko comme nangu woo def li ma la wax, man dinaa contacter ñee wax leen li xew. Moom avant muy wax ak ñun, moom wax naa ak naaru ba pare. Léegi nag si la contacté yi jiiji bi Sonko bii nii nekk si TikTok bi, expliqué ko jiiji, boole ko ak Mama Jaata, Mama Jaata boole ko ak man. Léegi nag man ci la ma expliqué, enregistré Babacar, yëkkati yooyu yëpp jox ma ko. Loolu ba tey man musuma koo teg sax ci TikTok bi. Mu ne naa ko jox sama numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat, mu wax ak sama avocat, expliqué ko lépp, wax lépp ne moom dëgg rek moo ko ñor. Léegi nag expliqué bi mu expliqué dëgg bi moom moo metti naaru. Léegi nag ñun bi ñëwee live na njëkkate affaire bi naaru lii ak lii, bi ñu waxee dëgg bi si la naaru dem tàllaay fam naan ko papa bu irresponsable ak Papis Fall yaa woote guerre tey ñu sànnante ay xeer, naan ko dangaa sàcc sa papa génne laak, naan ko piccaa faal ak naan ko damay nangam taan sa nangam taanu ndey ba ngay laax di jaay, naan ko yaa woote guerre kaa ñu sànnante ay xeer. Ba pare avant mu koy def loolu yónnee na ko ay vocal ci message am, saaga ko ndeyu tooy xep.
Na nee na dafa yor ay lomotifu papaam tamit.
Waa loolu bu ko yoree na ko wan.
Ah, daa sàcc xaw ma si ban chantier ba ñu nar koo tëj.
Ak ban jabaram ak day takk jabar di teg am di ko nëbb yaayu Babacar et que ñooñu dañ koy woo di arranger.
Waaye loolu Mais loolu noonu da ko doon wax ndax bëgg tànnaandig fay far tànnaandig na ko man ko Papis na takk saa man maa bëgg Papis Fall.
yëpp sosal na ko papa ji.
Loolu yoon dina ko soxla.
Yooyu da ko doon wax pour bëgg a déstabiliser tànnaandig. Tànnaandig ne ko Papis lu mu def neex na ma, man maa bëgg kii. Te tànnaandig dof buy sëy la, loolu moom yëngalu ko. Loolu da koo bëggoon a wax pour bëgg a jël seen couple, bëgg kee naan ah kon kii nii la nekkee, far tànnaandig faalewu ko. Que rox ma vie que léegi noonu nag la demee. Léegi loolu nag la meree papaam, looloo tax nag mu saaga ko. Léegi daa bëggoon a tas sëy bi, muy wax naan waaw nana nii, far kooku faalewu ko. Gambien nga xam ne buñ xasee ba jàpp jàpp nañ ay mandinkoo lañ. Mu wax ba pare kooku ne ko loolu amul problème. Léegi nag bi mu waxee def noonu saaga yi nag xam naa da koo metti, nit ku nekk rek moom nga. Waaw, papa ji dajale ay preuve am, def procuration, tante ji tam ñoom ñu def seeni procuration, daal di ñoom dugal seen plainte. Léegi nag plainte bi nag bi muy balballu si TikTok bi yëgul woon ne papaam plainte na ko. Léegi nag yëfi nag day doog a def effet, mais tey plainte papa ji woowuñu ko woon, du dëgg. Da doon yëgal TikTok bi ne papaam da koo plainte pour ñu acharné waat si papa bi, mu victimiser wu dagg pour buñ ko demee mu teg ko. Waa lii la, lii nii moom moo ko indi. Papa ji dëgg bi la wax rek de. Te ba tey ndeysaan tonton Papis Fall nee na même bu jaree Babacar, même bu ko yoon soxlaa buñ ko waree tëj, nee na moom dina livrer Babacar pour ñu tëj ko. Kon xam nga ne ko kon nit ku baax la, ku dem ba ne barki Seydina Muhammad nee na bu yoon soxlaa Babacar buñ ko ci waree tëj, moom pare na pour moom mu jox leen Babacar. Waat na ko ci ay bakkanu doomam. Paa bi jullit la, nee na moom yonent bi ne woon na sama doom Faatu Bintu sax bu sàccee nañ dagg loxoom. Waa nee na man te paa bi tey nan la mën a xamee ay agresseur ñëw këram sonal ñaari doomam, ah mu pare wiññee ko. Paa bi ne man doom rek man laa bëgg, ne ñii tey bu doon ay agresseur dañoo ñëw sonal leen, kon yow waxuma la yow Rox, mais képp kuy sa famille dootoo ko def, parce que damay couvrir samay doom, mais damaa xam ne lii ay feni kese la taxawut. Looloo tax damaa wax dëgg rek te Yàlla tax. Waa noonu la demee. Te paa bi dawul saala yaay ndeer. Paa bi nee na yoon bu soxlaa Babacar pare na pour jox leen ko.
Xam nga ne kooku kay te Babacar am na 22 ans. Moom Babacar mi mu naan dafa dof, Babacar doful, jinne jàpp ko. Yóbbu 10 témoin yeeg 20 témoin mënta tax nga rëcc ci lii. Même boo rëccee ci gañ sëri sax doo rëcc ci sa papa. Ma tëj may ñeneen ñi développé.
Ba pare Roxo.
Waaw.
Roxo.
Waaw.
Su fekkee moom plainte papam la dem wuyu ji tey. Lan moo jar yóbbaale deux témoins? Deux témoins yi pour lan la? Naaru te ngaa génn si li nga nekk te nga wax dëgg bi ñi ngay àndal.
Gaynde gu mag gee ko
Dëgg mooy njëkk te mooy mujj.
Mu ñëw greffier amul, ñu ne ko demal nga noqaat sa ruq bu tàng ba ñu am greffier nga ñëwaat. Waa kay. Te moom instant bi moom comme barki démb da doon fecc kay moom di raw tacc. Ne woon naa la sa ambiance boobu ambiance stress la. Semaine bi daa dugg mu comprendre lu bari loo xam ne ay weer comprendre ko woon. Léegi man awus mi live loo awus léegi la yow xanaa xamoo awus yow daa gën a yokk yow sa problème. Awus moom moo la dugal di. Awus dalaa gën a dugal. Wala xamoo ne awus yow dalaa gën a dugal. Bu jaaxle rek na awus taalal. Kii nga xam dafa duul ba gën a neewi. Ok.
Awus de da koy gën a dugal.
Ba mu ñor. Dibu dane woon lii yëpp dañ ko togg ba mu ñor. Ah, foofu tamit jaaxle naa rek. Dañ ko togg ba mu ñor, Yàlla baax na. Yaa woote guerre papa kaa ñuy sànnante ay xeer.
Papis Fall na neex. Naaru nag di nga réew.
Rox, xam nga lan moo taxoon ma ni la lan moo tax papam plainte ko, man xam naa. Mais tey jii boo xoolee mbir mi mooy papaam tey jii dugg na si plainte boo plainte ko affaire bi fi mu toll nii macha allah leer leer leeraar nga di siy gën a am. Parce que boo xoolee bu ñu ko waxee fi mu toll nii papaam mënut a wax te commencé wul lan moo indi plainte bi. Force mu dugal la si ak sa rakk, foog mu dugal si gañ siri.
Yow tu es très intelligent.
Comprendre nga? Moo tax ma sànq ba léegi maa ngi insister foofu, maa ngi naan man lu ma gën a intéressé si mbir mi mooy Naaru daa gën a dugal boppam, mooy papaam plainte na ko. Mais tey jii bu ñu demee ba taxaw si yoon, mais tey jii papaam foog mu taxaw wax ni daloo ma dagga ay ndey, lii moo tax mu dagga ma ay ndey, lan moo tax mu daggal ay ndey? Ah, man day sama doom nee na da doon jouer film, ñu am doomu jàmm bu ñu takkal dugal ko si biir koso bi, sama doom ñëw si suuf expliqué ma ni ma lii kat ay jeu film la wax, dara du si dëgg. Ma woo ko téléphone, ba ma ko woowee téléphone ni ko ah sëñ Babacar de nee na lii du dëgg, dama bëgg kat nga teg lii si suuf naa ni lii nañ ko dem xaw ba xoo wala hee xaw nu mu ko si waxee. Waaye léegi loolu moom duñ ko wax si police, foog mu wax police.
Léegi kii ne xaaral, kii lu mu wax mu ne kaay ma jaayal neen dama ko yónneel ay bande, ne ko bande yi dañ koo may, ne ko ndax coppatiwuñu lëfam li yóbbu. Ne ko moom aw ma jotam, ne ko na xaar.
Du kaa bi naaru la te dañuy focus si naaru. Léegi man Dafa am loo xam ne dama koo bëgg a teg.
Ne ko naaru la. Kaay ma jaay la, ne ko na di jéem a xaar, ne ko na xaar tubaarikàlla ak rideau paravent am yu yàgg yooyu. Ne leen ko na xaar bañ pare ci kaa bi doog a ñëw ak rideau paravent am yooyu.
Yoon di bandi
Continuer ñëwal.
Wuy ma, balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la.
Awoush Kitty moo gën a dugal naaru. Awoush da nga ko jël, da nga ko def secours, sauf que Awoush xolal du nit. Awoush tegu la fenn, nawloowu la, dalay dugal ba nga dugg mu taxawee na le dem doxi ji ay soxlam ànd ak ñagam boobu noonu mu koy defaral affaire am yooyu. Awoush dalay dugal rattaxle moo tax mu wax wax bii nii, te wax bii yoon da koy soxla, ah wax bii nii procureur da koy soxla nag. Si seen Seen gang boobu noonu kenn si ñoom moo rocceeku génn wax bu am sens.
Bi mu nga gudd fan.
Waxul waxu dof de, wax bu am sens la wax. Moo andi woon coow bu ndaw mu rectifier waat ay waxam, mais rek mënu fi wax ba génn si li mu njëkk wax. Li mu njëkk wax mooy version bu baax. Yow danga see takk ripp soos bi mburu nga, te mburu bi su amul si soos bi duñu mën a mos te duñu mën a lekk, dañuy cappi cappee sa tur bi. Adjudant Sonko kenn du la wàcc nag depuis ñu écarté la. Adjudant depuis ñu écarté la laa la wax, gisatuñu naaru di bay baylu, gisatuñu naaru di oser di amati lu muy wax si biir TikTok bi. Au contraire dafa tiit. Ku xam nit, ku mën a jàng nit, gis nga ne naaru temps yii nii dafa tiit, xamul sax fu muy taxaw.
Xamatul, mënatul sax contrôler yaramam. Naaru day bëgg a xàppi. Keroog bi mu taalee vidéo am, dafa bëgg a xàppi, bëgg a déglu musique am, bëgg a fecc feccam, mais munu ko. Yaramam mayu ko pour mu def li mu bëgg a def. Dëgg la, yaramam mayu ko pour mu def. Mi ngi essayer foo, mais munul foo. Mënoo nekk ci problème di ko boole ak foo, munul nekk.
Ah.
Man tey bu ma bëggee foo, damay foo parce que sama bopp bi dara nekku si.
Dëgg la nag. Te ba pare nag Rimus nag, yenn nga war a fàtte nag. Daa war a yéeg nag de, daa war a yéeg live de, comme nam doon yéege. Ah.
Am ay kilifa yi dañ ko
Rimus. Daa war a yéeg.
Kilifa bi moo ko ne bu
Barki dem taal.
Kilifa yi dañ ko tere.
Doo yéeg, sa doomu ndey taal na awus fa ngeen ko doon décortiquer, ngeen di victimiser wu, ngeen mel ni ay lënd, ngeen ñaaw, kee mel ni Mor Fadam, barki sëñ Touba Mbàkke, kenn ki mel ni gaynde, gaynde moomu doon bëre te du fa ngeen doon toog naan lépp lu ci xew ngeen am. Léegi nag décortiquer bi fii la naar, lu xew fii lañ koy décortiquer. May wax duulkat bi naan yow Rox xamoo cyber criminal, xanaa seen naan nga complot ak Papis. Kan moo complot? Kon waa justice avec naaru acharnement bi ngeen teg ci. Ah, kon yéen tegoo leen acharnement, kon yéen laaw ci gëñ siri tegoo leen acharnement ci gëñ siri, demoo leen jëli benn tànk Google ne tànku yaayam la, tuumaal ko, tooñ ko, tëj ko ba pare yàq deram, jël photoom taf ko, wili pande ko. Ah, ok o, ma ne ko ci ok o, 120 kilos nga dépérir sa kanam niin, amoo gommage, nga niin, say pot de crasse wër la, nga toog noonu naan da ngay décortiquer. Yow xanaa xamoo yow yaa gën a dugal naaru. Waa léegi du ngeen taal seen 5000 panel ba, seen 5000 ba ngeen taaloon, comme nee ngeen ne Ouzin Keita moom moo gën a yéegle mu viral.
Le viral.
Moom anamu doo taal Ouzin, taalal mu yéeg 5000 nga décortiquer waat comme keroog bi yëfi di doogee am. Avant ñuy am dara, da ngeen a toog amee xale bi kenn tentative de meurtre, tentative de kii.
Tentative de quadrimeurtre, loolu la wax. Maanaam Ñeent affaire lañ koy toppee.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Jessica si boppam moo ne Subhanallah, subhanallah, tentative de quadrimeurtre, subhanallah, allahu akbar, loolu la wax.
Noonu. Taalaat panel. Nag Mu ngi noonu. Ah, kon nag da ngay taalaat nag, tubaarikàlla Ouzin Keita, comme da ngaa taaloon naan sama page yi gën a viral, nga kontaan di jubilé wu, ngeen taal yéen ñëpp, ngeen di jubilé wu di taal. Ma toog rek, ngeen mel ni ay weñ, ku nekk di taal naaw nii dañ koy ketal. Ah, ma foogoon da ngeen ne gañaa amul avocat. Oh, kon gañaa mujj na am avocat. Ah bon, fii ngeen toog, ma foog ne da ngeen ne dañ ko
Amoo loo jëlee avocat.
Aw ma lu ma jëlee de, waaye am naa sama ñoo xamante ne seetaan
Jour ji jour ji de, jour ji ma ne la naaru jour ji ay Kàngam nga nar a jàkkaarlool yow.
Yàlla may na ma nit ñu baax.
Doo jàkkaarloo benn avocat, doo jàkkaarloo ñaari avocat, doo jàkkaarloo ñetti avocat.
Ba pare xanaa xamoo. Tim bi sax.
Groupe avocat ngay jàkkaarloo di nga ne lii Procès lu mu doon.
Même tim bi. Tim bi rek jël nañ presque xanaa ñaari avocat, tim bi rek. Parce que sëñ Touba Mbacke, ku nekk di indi sa avocat. Tim bi rek jëlal nañ gañaa avocat ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñooñ bugguñu sax nekk fii nii di wax. Waaw kay, ma foogoon da ngeen ne amul, ma foogoon da ngeen ne dañ koo abandonné, ma foogoon da ngeen ne dañ koo génne foofu changé ko. Ah, kon kay amul avocat kay, mu ngi noonu. Yéen a doon toog doon jubilé bi di ngeen ciy wax lu ñaaw. Awus toog fi naan da koy ketal, fanaan ci laay fi ba bët set. Aboubacar tam tojol sa cott ndey ñëw ak sa xuur yu xomaat yooyu, sa koy bu dëng foo ne doo ñëw ma riirandoo mu jot ngeen ñëpp, yéen ñëpp ngeen di toog nii ngeen di daw. Ah, léegi man tey jii dinañ ko toog fii ñun ñu di ko décortiquer. Buñ koy leeral kay suñu aspanel su ndaw sii ci lañ koy leerale. Wax dëgg Yàlla, ñi fi nekkoon nga xam ne xeebuñu 200 di 100 di yàq seeni nelaw, lépp lu ñu am di ko wax, suñu ngor may ñu yéeg benn panel di étaler. Kon tey am na télé yu mag yu ñu woo ak ay journaliste, kon ñu dem fa. Mais ñun fonctionné wuñu noonu parce que man gor laa. Man même ki am 100 personnes jàpp ci combat Gagne Siri bii, barki Seydina Mohamed, lépp lu njëkk muy bonheur ak muy naqar, lu ñu xew mieux vaut foofoo ma gënal ma toog waxe ko fa, moo ma gënal ma dem TFM toog. Man genre nit boobu laa. Kon nag xale yu ndaw yi nga xamante ne ak macha Allah ñi yàq seeni nelaw.
Ku ci nekk yàq seen di connexion di taal. Buusew ma, daw ma fenn, ci ñoom laay toog, ci ñoom laay langaamu. Ok, na keneen siif.
Ah, kenn ñëwul, man damay ratatati ah. Maay Abdou bu jigéen.
Muus ñëwa, yaa woote guerre te ñu sànnante ay xeer, ñëwal.
Waaw waaw, tim.
C'est le motif.
Yéen li ngeen bëggoon, ñun dañ leen si jàppale sax. Au compte da ngeen waroon fier si ñun, da ngeen waroon fier si liñ leen defaral. Li ngeen bëggoon lañ leen defaral. Muy lan? Da ngeen woote ne carrément cas bi dafa war a viral, na ko àdduna yëg. Ñun ñu leen di jàppale pour àdduna yëg ko, ngeen ne acharnement. Mais acharnement amu fi. Ban acharnement? Ak loo leen tuddee acharnement? Yéen a bëggoon mu viral, dañ leen jàppale rek pour mu viral. Pour mu viral nag du 2 jours, du 3 jours. Il faut nga si yennu, di si fanaan, di si yeewnu, di si fanaan. Te loolu lañ nekk di def. Instant yi tëddatuñu, nalawatuñu, suñuy nalaw sax doyatul. Da ngeen foogoon ne décortiquer bi day arrêté. Non, du arrêté. Gang bu bees moo jug. Dañoo ye sulli gang bu bees. Man xawma sax gaa yi fu ñu jóge, xawma sax gaa yi fu ñu jóge. Da ngay jékki-jékki gis ku taf. E fii ku taf kaa bi, ñun ñëpp daf ñu intéressé. Ku taf photo gañ siri rox ni ngay ajoo, man noonu laay demee ajoo. Ah, instant yi maa ngi cëppi cëppi fu nekk laay dugg. Man tamit fu ma gis photo bi rek ma def sama demande dem aju si kaw, parce que da ngeen wax na viral. Comme day viral, day viral ba ñëpp xam lan mooy dëgg bi. Da ngeen ne yéen a nekk si dëgg, ñun tamit ñoo nekk si dëgg. Da ngeen bëgg mu viral, dina viral ba àdduna ñoo ñuy àtte, àdduna ñoo ñuy àtte. Ku am xel bu dégloo deux versions yi dina xam fan la dëgg bi nekkee. Foog naa dëgg bi bu nekkoon si côté naaru sa papa Papis Fall du ñëw nekkee côté bii. Foog naa dëgg bi su nekkoon si yow sa côté Nafissatou Fall, Babacar du ñëw si sa boor, ñëwee boor bi. Da ngeen bokk benn baay, doon fanaan sa biir kër, mu fekkee scène bi, fekkee lépp, nga jiñ ko ne dafa dof. Eh, dof du mel ni Babacar. Dof du am teint bu set wecc, dof du toppatoo boppam, dof du sol ay yére yu set, dof boppam du ñàmpe, xaw ma nañ koy wax, du def ay dërëj rasta. Xale bi dafa correct te mi ngi doogu am diplôme am, informaticien bu mag la. Dof du nekk informaticien, nañ leen waxante dëgg. Dama jommi si yow.
Awus de xoolal, mu ngay gën a dugal naal di gën a duul naan wax leen jubilé xaw ma lan échec pour Rox. Ban jubilé? Naaru ban cyber la wuy ji? Naaru kan la wuy ji? Naaru tey kenn waxut ak moom, police waxut ak moom, homme de tenue waxut ak moom. Barki Seydina Muhammad ba pare naaru.
Noonu la gàdduwaatee deux témoins ñu rek yagar yagar dem ñibbi.
noonu la gàdduwaatee Ñaar. Naaru nee na waa cyber ñoom ñoo ko kii ndax papaam day fen de. Awus naan waa cyber moos bu la audité mu wax ak yow ba pare bàyyi la nga dem. Ndeysaan, ay waay naaru ñii yow dañ lay gën a dugal de. Lii ma gis, ah yàlla baax. Non, awus mën na duul. Awus te daa mel ni ku doon tëddante yëgul sax li xew. Barki yàlla.
Kii daa demul sax tey cyber, loolooy wax ji.
Naaru tey demul cyber. Awus mu ngi noonu ba pare naaru fenam yi mu continuer di insister di fen. Yow sa papa mi la porte plainte, yow mën ngaa dem wuyu ji te yow sa papa bi la jur yëgul ne yow wuyu jiw nga. Yow mën ngaa dem nga wuyu ji sa plainte papa te sa avocat papa woowut sa papa ne ko tey kii convoqué nañ ko. Fii koo joteel sa avocat dalay woo ne la diw dañ koy convoqué. Tonton Papis Fall sax yëgul ni sax ni naaru wuyu ji na. Xam nga man toppkatu kaalaa ma ko yëgee, ma ne ko ah mooy yow père, mu ne ma ah man de yow yaa ma ko wax, man de yëguma ko. Papa ji ko jur yëgul woon ne wiññigu na. Mën a duul ci jeeg te naaru moo mën a fen. Boobu da doon bëgg di siiwal plainte papa bi te du yow yaa ñime toog saaga sa papa. Looy wut wallu, looy wut wallu, di wut wallu naan je n'ai rien à demander pour venir, naan je n'ai rien à demander, naan day
j'ai pas demandé à naître, sama yaay doy na ma. Man de sama yaay ak sama papa doy na ma. Bu dee yow da ngaa sànni sa papa, nit yi ñu ngi garder seen ay papa.
Man j'ai pas demandé de Dieu de moi naître de toi. War ngaa wax loolu sa papa. Plainte bi fi mu toll nga jooy ba dakk. On est pleuré, c'est interdit de pleurer naaru. Pleurer pourquoi? Te du yaa fi woon ne ko Papis Fall yaa woote guerre tey ñu sànnante ay xeer. Saaga ko ay ndey, tañal ko, yónnee ko ay vocal, saaga ko ba mu tooy. Yow déjà sa papa preuve bi ci TikTok bi sax laalu ko. Billaahi li nekk ci WhatsApp am rek doy na sëkk ak barke. Ndax loolu moom xam naa ne moom buñ ko déggee moom avant tout dañ naan indil leen ñu ko mu naan si ndox mu sedd laa taaka ceebu jën bi di ñëw. Kay may wax mu mën a fen ba pare di insister. Te man gis nga man duma dem fuñ ma bëggewul. Dama bëgg ngeen xam ne la xaw ma lan et le mal xaw ma lan ak lan. Man dofuma jinne jàpp ma. Man loolu laa bëgg ngeen xam ko. TikTok bii xam naa ñi ma ci bëgg, xam naa ñi ma ci yéene jàmm ak salaam. Man je ne suis pas bête. Yëfi daal décortiquer yi temps yi ñu ngi koy décortiquer lu ñu am ci lu ñu leer ci ña nga xam ne ay 100 vues lañ am ak 100 000 abonnés doon ko décortiquer mu neex fa lañ koy indee. Xam nga moom da doon am ay info, bu amee ay info awus la koy wax, awus ñëw taf photo Gagne Siri ba pare. Yow harcèlement bi nga def yow ci Gagne Siri naaru, est-ce que xam nga ne awus ta ñëw taf photo Gagne Siri wax, mais tey ni ngeen ñëwee ak seen ñëwee ni ngeen doon ñëw daa wuute de. Xanaa xamoo ñooñ la wër ñëpp xam nañ ne da ngay fen, ba ci awus mi lay taala live xam nañ ne da ngay fen, mais ñoom Rox moom moo leen di déranger. Looloo tax ñu ànd ak yow nii rek pour xeex ma, mais ñoom sax xam nañ ne yow waxoo dëgg. Kaay ma duul la nag, xaw ma kaay ma may la tubaarikàlla boroom rideau paravent bi ci biir TikTok bi, yow da ngay xaar. Nee nga dama laa yónnee ay agresseur wala nañoo coppati sa lëf lu ndaw loolu mu dem nga xam agresseur yi sax dañ laa mooy ngay wutaale bës dondu mu naan ay Rox damaa yónnee ay agresseur. Yow moom duma la laal, duma la jege, bàyyi bañ pare ci kaawu naaru bi, aw ma sa jot. Nga def ak sa rideau paravent yo, xaw ma ay walisu waxande nga denc ci ginnaaw, xaw ma ay yére tilim nga fa ñuux paravent. Barki Seydina Muhammad, bu ma ko gisee muy siif ak rideau paravent bi laa ne ah Rox nag mar dëgg Yàlla ak yonent bi, barki yonent Yàlla Muhammad, muy fecc mel ni dof bu rëcc. Yow moom duma la tontu, duma la laal. Comme nee nga dañ laa ñëw agresse, war nañoo coppati sa lëf li, coppati waale sa xef yu ndaw yooyu. Sa morom yi di liggéey nga ne ci TikTok bi naan da ngay woote lëmbal, dangaa ñëw ci TikTok bi pour wut xaalis, te mën nga liggéey fompi aéroport yooyu ngay fompi ak clinique yi, te nga fompi serengalu jàmbur yooyu te menace te jël mokatu naar yi kii.
Rox xanaa dangaa lire sama commentaire ba, loolu laa ko fa bàyyil de, nee naa ko toog ci TikTok bi di xaste te néeg bu baax sax mënoo koo am.
Waaye yow paravent bi.
Rideau buñ ko yëkkatee sa àdduna dina tukki de.
paravent bi de
Fa la ñuy jël mbuus yeeg valise yeeg ëmb yére yi.
Valise yow ak laytaay yi. Man de ba ma gisee rideau paravent, rideau ligne yooyu yéey paravent ci digg réew mi.
Ak table si mu teg biteelu ndox yi ndeysaan ci Yàlla.
Wallaay yow ndeysaan dama ko yërëm nag ba ma gisee rideau paravent mu leer ne paravent bi boo ko ëmbee di nga ci fekk bant bu ñu teg ak ay laytaay ak dësu kuusi ñëpp ndeyam ak ay sëru becco yu ruus yi ñëpp ndeyam moom la wékk ci ginnaaw ba mu fees daal di ciy def ay rideau paravent, néegu xàjjale, néegu xàjjale.
Ah ci ginnaaw da ngay xaaj néeg bi ci ginnaaw foofu pour sutura fa ngay def sa jalu yére yeeg sa ëmb yére yeeg lay taay yeeg yooyu.
Lay taay yeeg yooyu ak matelas mergarde bi nga xam ne bu xëyee saw ko fa la koy weer paravent bu gan ñëwee mu ñuq ko ci paravent bi, bu guddi jotee mu lemmi mergarde bi. Man duma wax ak yow chéri, rideau paravent ci digg réew mi, xale buy takk rideau paravent yee yow moom da ngay xaar. Ama dégg mu naan dama leen a traumatiser, yow koy traumatiser sa benn rideau paravent ak say ëmbi lay taay.
Coucher ma ne ko xale yi di sif chambre à coucher yi di 600 000 jëm kaw seen néeg yi.
Waa
Laay
am salon.
Jommi naa.
Daa yow ñëpp a jommi. Moo tax nag, moo tax ma ne la nee nga dama laa yónnee ay agresseur, agresseurs yi mooy nañ la. Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg a bokk da ngay ramper, man nawlaw ma la parce que yoroo say nelaw doyul. Moo tax da ngay saaga rek di mer, di saaga rek di mer parce que yoroo say nelaw doyul. Demal nga toog. Ah kay, pour yow moom aw ma dara lu may wax ak yow. Ah agresseur dañoo waroon a jël sa copparet bi lelli ko yóbbaale ko ngay L'injustice nag, barki démb xaw ma ku ko tooñ, waaye mer na de, naan mu nga naan waa Tim Rox, maa ngi nekk ci samay affaire te bàyyi woo leen ma, tim bi bàyyi leen ko, sonn na nag. L'injustice rek laa lay bàyyeel, mu ngi lay dugalal yu neex, yu cuq, yu dagante far jooy ba wadd. Di nga xam ne TikTok sa la ñàngi, di nga xam ne TikTok n'a pas l'ami de quelqu'un. Fii TikTok boo mënta dékku da ngay dem, te yow mënoo dékku da ngay jooy. Benn jour rek am na ku la rëkkal ngay jooy naan di jooy ak a ñaaw ni muy jooyee. Man de bi muy jooyee comme meeru ghanéen yooyu di wokkuloo, mooy ñooñ noonu di wër di jooy, boo amee dañ jooy ñaaw yoo xam ne ma ni Seex Moodu Rokhaya.
Pleureuses, les pleureuses.
Ma les pleureuses, ma ni Seex Moodu Rokhaya maam Faati Farikan, ay man sama at mii di lii yi jooyu ñaaw. Ma ne aturen bii barke Serigne Touba lu ma ci yaakaaroon yooyu, ma ni ewa ñaaw ay jooy amul matériel. Sa yére ñaaw na. Man bi ma gisee pantaco bi ak veste bi, loolu nga xam ne Adja Diallo moom la soloon ci clip bu Sidi Samb Primavera bi, booba ensemble bu ñaaw, booba maquillage, amoo greffage, amoo raw xeer, mënoo bokk. Yow kaay ma duul la, yow toogal foofu rek di inventé. Daa toogal di inventé, xaaral ma tëj keneen.